Ñuul ku nekk ba la ca gënal Pierre da Silva du ñàkk xëy nag tey ba bu ñuul la ko gënal ñii bu xees ña des xëy na tibb tàmp. Lu ci mën di am, jàppale ni coow laa ngoog. Li ko waral mooy pétition ci internet gi jëm ci ñuy ñaawlu publicité bu fi jaar fan yi ci Ndakaaru, rawatina xees pecc lañu ca def ngir jaay produit bu jëm ci wàllu xeesal. Ñi nga xamante ni der bu ñuul lañ leen gënal, ñoom taxawee ci wet googe, moo waral werante gi. Cheikh Abdou Khadir Mbacké Seck at naax ba.
Campagne yu ñuul kuk doon tontu ci affiche xees pecc. Xees pecc di produit buy tagg mbaaxu xeesal. Ñuul kuk indi coow bu bari ci internet bi, waaye ñaari affiche yëpp teguwuñu ci yoonu publicité.
Ci ñaari cas yëpp boo seetloo, te loolu war nañ ko wax parce que publicité dafa am yoon. Affiche yi c'est dañ koy chargé trop. Deuxièmement aussi, wolof bi ci boppam, xam nga wolof làkk la, dafa am nuñ koy bindee, te muy affiche yu ñuul kukk comme affiche yu xees pecc, wolof bi maanaam nañ ko bindee baaxul.
Lépp nag ci internet la tàmbalee. Ci mbeddum Dakar yëpp affiche yooyu ñu nga fa, ñuy jëfandikoo internet bi di artu.
Jóg bi ñu jóg réaction la boo xamante ne dañuy wane seen jaaxle, dañuy wane seen mer, dañuy wane seen mer ci lii nga xamante ne ñun Sénégal lañ dëkk, Afrique lañ dëkk, Afrique der bu ñuul ñëpp woy nañ ko, der bu ñuul moom la ñu moom. Léegi bu ñu bàyyee loolu nag dem di jëm ci leneen loo xam ne moomuñu ko, am na ay maanaam ñoo xam dañuy développer ay complexe, am na ñoo xamante ne mën nañ ko jëfandikoo jëlee ci loo xamante ne ëllëg dina leen sonal ñoom, dina sonal état bi.
Loi wu 28 ci weeru janvier 1983 bi jëm ci wàllu publicité wax na ni ne bépp ñaawteef mënee su ko wane wala di ko wax, waaye jëfin wa demeewu fa noonu ci Sénégal.
État bi dafa war a veiller que pour bu ñuy def publicité yu mel nii yooyu ñu respecté ko, pour nit ñi xamul kat xam ni du xees pecc bi rek lañ la promettre. Même bu fekkee promesse boobu ñu diggee boobu ñu jox ki koy war a jënd da dina am, dañ ko war a xamal ni kat boo ci xëree dina la indil cancer ëllëg.
Ci jamono ji ñu toll, publicité xees becc moo ngi ci mbeddu Ndakaar yi, teg ci benn réaction bu jóge ci ministère de la Santé amagul.